Bon, Mo Gates, maa ngi lay nuyu. Bind nga ma, nee nga ma lu xew, mais woo nañ ma, moo tax ma la doon dugal léegi ci groupe bi. Jël nga, mais après ma coupé que da nga ne dam laa woo ne damaa am sa cas. Woowu ma la ne la dama am sa cas nag, Mo Gates, du dëgg. Ah, woowu ma la de pour ne la dama am sa cas. Non, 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 woowu ma la ne la dama am sa cas. Sincèrement parler, c'est pas vrai. Mais nag am naa sa cas nag, mais woowu ma la ne la Mo Gates dama am sa cas. Waaw, lii boo gisee ma def ko, c'est pour jàngal yeneen Sénégalais yi, rawatina ñi nekk ci diaspora bi. Bu la Yàlla dimbalee nga dem Amérique wala nga dem France wala nga dem fu mu mënti doon ci àdduna, nga dóor fa wala nga nekk ci deal ba Yàlla ubbil la nga am alal, alal googu profito si yónnee seen dëkk ci àll bi, Fuuta, Tamba, Ziguinchor, Bambey, Diourbel, Gossas. Am na dëkk yi fa nekk amuñu ay dispensaire, nga tabax fa dispensaire. Boo nekkee Amérique wala France nga am ay dóor wala nga dal ci moonin, bul toog di jël ay jet privé, di woo ay woykat, di leen dugal ci ay bateau, di organiser ay noos ak gars yi dañuy ñëw lekk say fataay, lekk say boisson, ëllëg nga nekk ci problème. Day yee ñëpp nag. Moo Gates, ku ko waxoon jamono jii, buñ la nee génnal ci boutique bi jënd tàngal mant, dina ne xaaral ba sama raq ji ñëw. Nga xam ne àdduna tourné na. Cey àdduna, cey àdduna, cey àdduna. Moo Gates nga xam ne da doon toog sa Los Angeles, dëkk bu gën a riche ci Amérique, dëkk bu gën a nekk ci noos. Maa xalaa Los Angeles rek wuyoon na turam. Los Angeles la tuddoon? Déedéet, du Los Angeles. Ma xalaa dama ëppal ma nit. Dëkk ba nu mu tuddati? Dëkk ba, dimbali leen ma ci dëkk bi, dimbali leen ma ci dëkk bi. Las Vegas. Las Vegas, Américains yi sax dañuy muslu ci Las Vegas, Américains yi, parce que xam nañ foofu boo fa demee moom, foofu doo fa am xaalis, yàqukaay xaalis la. Fa la baar yi nekk, fa la hôtel yi nekk, fa la casino yi nekk, fa la bois dancing yi nekk, fa la cagatu bi nekk, fa la yàqukaay xaalis bi nekk, Las Vegas. Nga waroon nekk cerveau, war a nekk bopp, nga dóor Américain bi moonin, nga am ci loolu ak loolu. Nga waroon réaliser. Même boo réaliser wul, nga yónnee Sénégal social boo xamante ni boo deewee da ngay tàlli. Nga toog Las Vegas di jël ay woykatu Sénégal, ay chanteur ak ay musicien ak ay mbër ak ay yu kenn yu amul bopp amul genn. Jël ay Bécaye Mbaye Sénégal andi leen Las Vegas, amul sens pour les Sénégalais. Jël DJ Boubs, bu ma juumul, andi leen Las Vegas, amul bopp pour les Sénégalais. Jënd ay oto yuy jar 500 millions, amul sens. Jamono jooju nga xam dëkk bu xiif nga jóge, dëkk bu sonn, dëkk bu mar, dëkk bu xiif, dëkk bu sonn, dëkk bu mar, dëkk boo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo suba du ñu naan ndox ndax amuñu ndox, faw ñu dox ay kilomètres pour gis teen. Yàlla ubbil la ak tuut, nga doon dem wut forage defar ci dëkk yooyu, defoo ko, di organiser ay làmb Amérique. Américains yi sax defuñu lool, ay làmb Amérique. Moo tax Yàlla tey jii xaaratul ba yowmal xiyam. Kaa bi Mo Gates, ñëpp xam nañ ko, turam mu ngi ci YouTube bi. Bu njëkk da doon dem, ma ne la jet privé da doon loué, jet privé ak nu mu seere, mu loué ko ànd seeg nit ñu bari, ñii di ko filmer, ñii di wëy, ñii di tëgg. Xam nga rek Sénégalais yi moom, ñoom ñaa xarañ doo ki ñoom Sankara Mbaye ak sama xarit Pape Mbaye ci Sénégal. Kaa leen lekkale ma sama xaalis ak ñoo ko mën. Kaa leen jàppale ma si job bi, doo gis kenn. Waaye leen kaa leen jàppale ma, lekkale ma sama xaalis, nga gis ñëpp. Sama classe gi sax dañuy ñëw. Waaye Yàlla jeexut. Yàlla benn yoon la lay tàcc, boo ko feccul amul du la may deuxième sens nga koy tàcc. Ñëpp gis nañ Mo Gates dugg na Sénégal, def na ay weer ba ci ay at, am na at, mën na at, parce que man ba may gisee ak moom Sénégal def na un an léegi. Ndeysaan, xale la nag, ndaw la, xëy na Yàlla dimbaliwaat ko, waaye du yomb de. Bu ngeen gisee kaa bi ma kaa ko, Mo Gates dafa nekk Sénégal, mu ngi si sinap bi di jokkook xale yi jigéen ñi. Xam nga yenn xale yi jigéen ñi tamit dañuy dégg Mo Gates rek ne ah, kii de bu ma doxaanee damay nangu, daal di bindante message aller retour. Dafa am benn xale bu jigéen bu daanu si piège su Mo Gates. Xale bi jamono ji jommi na de. Ak beneen xale bu jigéen bu nekk Sénégal yore salon de coiffure, kooku it jommi na de. Ak beneen xale bu jigéen boo xam ne kooku wax na ma depuis ay weeri weer ñaata million la lebal Mo Gates, fayagu ko ba léegi, kooku it jommi na. Donc nag c'est pour yeewu, parce que comme Yàlla dimbali woon na la, investiroo, defoo si nit ñi, damay bañ muy mbëkkee, parce que ñi mu jot a mbëkk Sénégal bari nañu. Damay bañ nag bi di continuer di mbëkk, di mbëkk, di mbëkk. Nag bu rëccee seeraas di mbëkke, bu mbëkkee benn nit, ñaari nit, dañuy téye nag bi takk ko. Mais buñ ko bàyyee muy mbëkk, nga ne ah, comme mbëkk ma, mën na mbëkk ji sa yaay, mën na mbëkk ji sa raq, mën na mbëkk ji sa mag. Mo Gates daa di dajeek benn xale bu jigéen. Bëgguma wone vidéo yi nag, mais j'ai tous les preuves avec moi ak Wave yeeg yooyu yëpp. Du ma waxantu nag, j'ai tous les preuves avec moi. Xale bi jógee bitim réew, business daal di koy andi. Xale bi nag Yàlla da ko ubbil, am na alal, macha Allah. Xale bu jigéen bi bitim réew la jóge, am na alal, daal di ne cëpp Sénégal, fekk nijaay Mo Gates xam na ni booy bi moo nit la yor, daal di koy invité ñu toog, parce que business moo andoon booy bi. Mo Gates daal ne booy bi: man dama baar de si yow, te bu ma sañoon nga nekk sama soxna. Bon, jigéen bu ne rek, góor bu la ne bëgg naa nga nekk sa borom kër, te nga gis ko jullit la, ndaw la, da nga siy dugg. Xale bu jigéen bi daal di nangu, ñu dem defi jee sëy bi beneen réew bu dul biir Sénégal, si sous-région bi. Ndeysaan, ba ñu taqee ba pare, xale bu jigéen bi moo investir lépp, parce que boobu Mo Gates mu ngi koy naan sama moonin dafa nekk ci banque bi, te ki war a xaw ma signer affaire yi dafa voyage yi. Léegi yow amal loo si def rek, le reste après man bu ma demee banque dinaa investir. Xale bi tamit daal di gëm, comme xamoon na rek, gisoon na Mo Gates na lamp yi tàkk, na dëkk bi tourné, xam nga rek xale yi jigéen ñi, ndeysaan, gëm ko, investir, lekk ak naan ak yére ak sañseek lépp xale bu jigéen bi def. Saa waay fukki dërëm joxewu ko, ba argent de poche sax xale bu jigéen bee ko jox. Ñu ñibbisi, saa waay yóbbu xale bu jigéen bi si benn hôtel, genre appartement quoi. Xale bu jigéen bii mu ne moom la tax, fekk fa beneen gel. Saa waay daal di présenté xale bu jigéen ne gel bi kii sama cousine la, moo ñuy toggal ceeb. Ndeke yoo après la gel boobu expliqué xale bu jigéen bi que Mo Gates faram la woon. Moom moo ko expliqué ne ko booy bii di ñëw alal la yor, dama koy dóor lekk moo ni dem ñu séddoo. Après la ko gel bi wax quoi, ainsi de suite. Cey àdduna, àdduna gudd tànk. Di yor ay milliards, di jënd ay montre cent et quelques millions, di ëlbatiku di dóor ay xale yu jigéen. Moo tax nag xale yu jigéen ñi ma def live bi pour ngeen yeewu, pour yéen ñi di korkoral nekk biir Sénégal, balaa saa yi di jékki-jékki ñëw foofu rek ngeen ne ah, kii Mo Gates la, xaar baal ko 5 millions daf may fay. Daloo si de, yow mal xiyaam nga jëm. C'est pas tout ce qui brille c'est de l'or. Du lu weex yépp la ñu mën a mëq. Ndànk, doucement. Vous êtes presque 4000 personnes YouTube ngi seetaan, ngeen yeewu. Dañuy alerter rek. Bu ma neexoon ne sama yoon nekku si, mais du ma nangu sama moromu góor di dóor ay jigéen. Jëfin gi moo ñaaw, te maa ngi ñëw. Di ngeen ne Kali ndeke ma vraiment jëfin gi dafa ñaaw. Yàquma der nag, amuma benn intérêt ak Mo Gates. Dama koy woo, am na sama numéro, mais it bu gis nit ne Kali dafa bon, du bon. Boo gisee lu bon, da nga koy téye, da nga koy freiner balaa muy dajili sa tante wala sa bàjjan wala sa nijaay. Lu bon dañ koy téye daal, lu bon dañ koy téye. Bu doon loolu la, Yàlla du ne ko sàcc dagg leen loxoom. Lu bon daal dañ koy arrêté. Si laa nekk di def nii. Waaw, ku gis na nag yàq der wala weejee, sa problème la. Man moom yàgg naa dégg lu ne, lijjantiwuma loolu. Léegi Mo Gates ci boppam, appartement bu mu jëloon, daa di ne xale bu jigéen bi fii fay naa ko pour nombre de jours yi ci nekk, parce que xale bu jigéen bi amatuloon temps pour yàgg Sénégal, dafa waroon ñibbi si bitim réew parce que dafa yor business bu muy def.
Benn jour saawaay dafa génn, waa appartement bi ñëw ne saawaay moom fayagul ba léegi de. Xale bi jigéen: "Ah, kii fayagul, sama jëkkër." Mu ne ko: "Fayagul de." Ah, xale bu jigéen bi: "Sama jëkkër moom andi sa appartement bi ne fay na yëpp." Ñu ne: "Ah, bu ngeen fayul tey dañ leen di génne." Xale bu jigéen bi daal di compter nombre de jours ak nombre de jours yi des fay, daal di ne peut-être après saa bu xaalisam génne dina fay. Xale bu jigéen bi fay yëpp. Ñu dem ba ci biir, xale bu jigéen bi jël si ëmb. Bon, ba mu si jëlee ëmb, heure ñibbeem jot, xale bu jigéen bi jël avion ñibbisi. Saawaay la jeune milliardaire daa di contacter xale bu jigéen bi, daa di ko ne: "Chéri coco." Xale bi dina ko: "Oui bébé." Mu ne ko: "Dama am problème Sénégal, am na ñu ma amal fii problème oto, ñu ngi yoonu tribunal, patati patata. Way, dama bëggoon nga abal ma foofu xaalis. Xam nga léegi ñii bu ñu kii oto bi, bu ma jaayee après jox la." Bon, xale bu jigéen bi daal di gëm, daal di koy yónnee xaalis. Maanaam daal lekk na xale bu jigéen bi 50 millions. C'est trop, c'est trop, c'est trop. Mais bañ mu dal keneen nag, bañ mu dal keneen. Jigéen buñ ko dimbalitul nag, góor waratul rey jigéen. Waaw, preuve de. Waaw. Léegi xale bu jigéen bi daal di yónnee le jeune milliardaire. Ñu toogaat presque une semaine, le jeune milliardaire woowaat xale bu jigéen bi: "Allo mon amour, comment tu vas? Oui, kii avocat yi kii nañ ba pare, mais dama bëggaan nga lebalaat ma xaw ma ñaata million, affaire yi pare na ba pare, pati pata." Xale bu jigéen bi ne: "Ah mon amour, ah buy ñu ngi bëgg bëri te waxoo moon loolu, waxoo moon lii de. Mon amour, danga ma ne woon naa la aal sàngam ba fan yii dinañu àtte nga fay ma, te balaa boobu it takk ba xew ba lépp fayegoo ma, hôtel bi ñu daloon it maa def fayegoo ma, ak lii bor mbaa dina am raq." Mu nekk: "Ah mon amour, xam nga yow lii ka naa dama nekk difficulté, xam nga yow tamit jeune milliardaire ngay waxal." Xale bu jigéen ne: "Sama xel dalul." Le jeune milliardaire bloqué xale bu jigéen mi, mer. Xale bu jigéen mi ne: "Ah, mer, lu xew?" Daal di toog. Xale bu jigéen bi daal di wut beneen téléphone, daal di koy woowaat. Le jeune milliardaire jël, xale bu jigéen bi yónnee ko xaalis. Le jeune milliardaire daal di débloqué xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi daal jàpp ne le jeune milliardaire daal bu ko xale bu jigéen bi joxul rek mu bokk golo gi, bloqué ko. Xale bu jigéen bi rek, xam nga ndeysaan, moom it daal di yónneewaat xaalis. Wave yëpp a ngi fi, transfert yi, transfert yi bu si mujj bi, bu si mujj bi, transfert bu si mujj bi, xaar ma xool kañ la bu mujj si transfert yi. Waaw, may la ma tuuti rek. Bu si mujj bi rek, bu si mujj bi, le 27 décembre 2024 à 18h25, 2387 euros, mu nekk 1 847 538 francs CFA. Wave yéegi nii yëpp, xam nga Wave souvent booy yónnee nag, gisoo Wave yéegi nii, yéen a ngi gis transfert yi, lépp a ngi nii, preuve yi. Waaw, envoyé à Mouhamed Diallo. Waaw, ñu yónnee ko Mouhamed Diallo. Mouhamed Diallo ngi nii ak numéro. Xale bu jigéen bi moo ko envoyé le 27 décembre 2024, 2387 euros, mu war a jot ci CFA 1 847 538 francs. Ah, le jeune milliardaire, transfert jóge Europe dugg si le jeune milliardaire ki doon nekk Las Vegas di louer ay jet. Ay adduna gudd tànk waay. Yeewu leen, nekk leen nit. Bu ngeen amatee xaalis, investir leen ko fu mu war a dugg, bàyyi caaxaan. Du luñ la yéene woon nag, waaye nag xam naa da nga nekkoon ndaw.
Du ay influenceurs yoo xam
Léegi oh may ma tuuti, may ma. Léegi xale bu jigéen bi jékki-jékki ba muy jóge Sénégal dafa ëmb, naroon amee sax doom Sénégal, mais nee non, comme bitim réew moo gën a kii, mu amee doom bitim réew. Mu amee doom bitim réew. Bi mu amee doom bitim réew, xale bu jigéen bi daal di woo le jeune milliardaire. Le jeune milliardaire daal di joxe tur beeg ak yooyu pour ñu joxe ko turu kii bi.
Léegi le jeune milliardaire daal di profité, comme xale bu jigéen bi am na doom, mu ngi hôpital, bu ko laajee xaalis, xale bu jigéen bi dina yónnee waat, te moom moo waroon yónnee xale bu jigéen bi. Mu ne ko bébé, xale bi dina oui chéri, mu ne ko fu mu toll nii de urgent bu garaaw laa am, affaire sunu oto yeeg ak xaw ma lan turu, am nay sénégalais ñu tudd seen tur yi, dafa urgent. Xale bu jigéen bi ne: "Ay yow papa, xanaa doo ma yërëm? Maa ngi nii accouché, maa ngi hôpital, sama yaram bi yëpp a ngi metti." Xale bi ñëw na, mais heure bu mu war a ñëw motul, heure bi mu war a ñëw motul, maanaam 8 mois yi wala 9 mois de grossesse yi motul, si septième mois wala huitième mois la amee doom. Oui, c'était avec sa femme, oui, daf ko takk nag. Prématuré, merci, prématuré. Léegi kaay leen ma wax leen lu gën a métti cey àdduna. Léegi xale bu jigéen bi nekk hôpital, xale bu jigéen bi nekk hôpital am doom, woo la jeune milliardaire ne ko accouché naa. Le jeune milliardaire daal di ne ko: "Ah, alhamdulillah." Waaw, le jeune milliardaire ne ko alhamdulillah. Xale bu jigéen bi yaakaar ni alhamdulillah, le jeune milliardaire sax dina yónnee dara pour xale bi am si lu mu jàpp. Le jeune milliardaire daal di koy ne: "Dimbali ma foofu rek, jàppale ma, boo ma yónneewul tey xaalis, non, affaire yi dina dëgër këk, mën naa dem sax kaso, parce que dañoo am ay problème affaire oto yu kenn xamul." Xale bu jigéen bi ne: "Mais yow Alaaji As, ah mais yow tamit, nan laay nekkee accouché bees, ma nekk si jafe-jafe, dimbali woo ma, ngay ñëw di ma wax ay waxu kii kana?" Le jeune milliardaire daa di mer ne xale bu jigéen bi: "May naa la sa baat, barki alxuraan." Fase ko, coupé, bloqué. Xale bu jigéen bi addunaam yàqu, daa di jooy si hôpital bi. Looloo bon, looloo ñaaw. Subhanallah, maa la wax lii, billahi. Le jeune milliardaire, xale bu jigéen bi ba mu nekkee hôpital accouché, foofu la ko maye baatam. Non, billahi, Yàlla xam na ko, dafa ñaaw. Góor ñi ngi toroxal jigéen ñi, loolu baaxul, doxul, baaxul, doxul. Xale bu jigéen bi yaakaar ne le jeune milliardaire kii dañ ko liggéey, y a quelque chose qui se passe. Qu'est-ce qui se passe? Ma nekk hôpital, ma accouché, ma woo sama jëkkër ne ko accouché naa, malgré mu ma yoral alal bu dul jeex, presque 50 millions. Ma ne ko am naa doom, mu war a bég si am naa doom, pour sax yëkkati même bu dee 20 000 ne ma jëndal saabu, di ma laajaat xaalis. Ma ne ko instant bi taluma loolu, mu bloqué ma, fase ma en direct. Ma ne ko nobu ko. Loolu de la jeune milliardaire def, mu ñaaw lool, muy lu ñu naqaru nag. Billahi, booy mere, mereel sa bopp. Yaa nekkoon Las Vegas, am ay milliards, di jënd ay montre cent et quelques millions, ay influenceur di ñëw, nga leen di may alal gu dul jeex, di jëli ji ay mbër Sénégal, di leen yëgal ay jet privé, di andi Amérique, di pasar pasare sa moonin, di sol ay costume, di téye ay boyaar ak yu kenn xamut, di jaay ne que milliardaire nga. Nga dem ba tey mënatoo, ngay triande ay xale yu jigéen, nga tëddee leen, yàq seen àdduna, nga fase leen nii. Coow li ne kur. Bon, xale bu jigéen bi comme mu ngi hôpital, le jeune milliardaire fase na ko, bloqué na ko. Xale bu jigéen bi, xam nga ba nekkee hôpital, souvent dañuy naan xale bi kan mooy papam pour ñuy bind ay enregistrement ak yooyu. Boo andiwul carte d'identité papa bi, lu ñuy soxla mooy woo la téléphone, yow mi papa ji, nga confirmer way yaay papa xale bi. Xale bu jigéen bi jël beneen téléphone, woo le jeune milliardaire. Le jeune milliardaire ne: Bul ma woowati, juruma xale bi. Ah, bul ma woowati, juruma xale bi.
Jox ko beneen sant, bu mu jël sama sant, bu mu jël sama sant, pare naa si yow. Xale bu jigéen bi jommi, nu muy def? Le jeune milliardaire ne ko: man bu ma xamoon du ma amal nekk yow doom, parce que man doomu tubaab sax laa gën a bëgg ko doomu nit ku ñuul, parce que ni ngeen mel. Commencé dal ci kaw xale bu jigéen bi. Jommi amul heure. Te laata loolu, le jeune milliardaire am na beneen Sénégalais bu nekk jamono ji ci kaso bi. Démb lañ leen doon àtte, wala tey jii, tey lañ leen doon àtte, dañ ko renvoyé. Kooku nekk ci kaso bi, le jeune milliardaire a tax kooku nekk ci kaso bi, parce que kooku dafa def genre usage faux, 4 millions, ñu tëj ko. Te le jeune milliardaire moo ko dugal ci loolu. Rakku le jeune milliardaire actuellement dafa daw dem Maroc, dafa dugg ci yeneen ay bêtises Sénégal. Kii moo ko ci dugal, daw na dem Maroc parce que police am koy wër. Le jeune milliardaire daal jommi na fu mu ne nii. Maa leen wax lii de. Ah waaw, ah, jóge Amérique ñëw vacances pendant un an Sénégal, ku ko mës a gis? Ku ko mës a gis yéen it? Ku mës a gis nit jóge Amérique def Sénégal un an ak lu teg, toog Sénégal ak Amérique nu mu neexee, ak vie wu Amérique ba, bateau yeeg, jet privé yeeg, Buxaari xaw ma bi xaar lañ koy xaw ma yooyu ñuy tux rek. Ay yéen tamit, kon y a problème, y a problème de, y a problème. Waaw, cigare dafa ñaaw. Lii nag day yee yeneen ndaw ñi nekk Amérique ak France gi ak Angleterre ak Japon ak fu mu mënti doon ci àdduna. Bu leen Yàlla ubbiletee ngeen am as tuut, bàyyi leen nekk foofu di ñàkk seen bopp fayda, di woo ay wëykat ak di organiser ay anniversaire yi amul bopp amul geen ak di organiser ay mbapat ak jëlal xaalis bi sànni Sénégal. Am na dëkk yoo xam ne ñu ngi biir Sénégal, amuñu lu ñu jëndee ndox. Nga dimbali leen te Yàlla tax, jàppale leen te Yàlla tax. Bu ko defee Yàlla dina la ubbil, même boo amul dara, boo ñëwee Sénégal di nga am loo investiroon, même bu dee clando. Waaye saa waay fu mu ne nii Sénégal, oto ba sax dégg naa dafa gaare ndax amul essence, si lu ma jot a dégg nag. Ba am na beneen xale bu jigéen bu nekk Sénégal ku yoroon salon, mooy xale bu jigéen bi milliardaire takkoon te ñu nekkoon ci kër gi. Xale bu jigéen boobu moo ëlbatiku woo xale bu jigéen bi doon sëy milliardaire, daal di ko ne: yow de, ba nga ñëwee ci kër gi, le jeune milliardaire daf ma la présenté kon sama cousin la. Du woon sama cousin, sama far la woon, dañ doon dund lu neex, mais moom moo ma yëgal ne que am na xale bu jigéen buy ñëw, ku am alal la, bu ñëwee dinaa ko teeru, dinaa ko lekk xaalisam, mais yow nekkal ci kër gi rek, mel ni yaay jànqu kër gi. Léegi nag xale bu jigéen boobu kële moo ko yëgal, kii tudd, xaaral ma xool tur bi, xaaral ma xool tur bi, kii tudd Nabu, Nabu, Nabu borom salon bi, Nabu, Nabu, Nabu de moo yëgal xale bu jigéen bi loolu. Tapote leen live bi bala kaa bi neexu leen yéen it, wala ma bàyyi. Ay yéen tamit fa war a wër ngeen yeewu pour ngeen jël seen distance. C'est pas tout ce qui brille c'est de l'or. Du lu weex lu ne ñu mëq ko. Di nga mëq souvent lu weex mu yóbbu la yowmal xiyaam, du pëndax meew. Nabu gelu milliardaire la woon. Léegi Nabu ba mu nekkee gelu milliardaire, milliardaire daf, parce que Nabu salon la yor Sénégal actuellement. Nabu ak milliardaire dañoo am problème actuellement. Nabu ak milliardaire dañoo am difficulté. Léegi nag Nabu gelu milliardaire la woon, mais milliardaire ba muy takk xale bu jigéen bee, Nabu xamoon na ni gelu milliardaire la, mais comme gel bee am na alal te Nabu xam na ni milliardaire sonn na, xam nga rek jigéen bu nobee góor, mu bàyyi milliardaire di witti kële, di ratt kële, di naan ci meew mi. Ah, fu ñu jëm? Duma yéen, man mosuma leen jox ay fausse information. Yéen xam ngeen yàgg naa si internet nag, déggoo ma de.
Dama ami ay preuve, maa bëggul. Xaara, xaara, xaara. Waaw, xaara. Waaw, léegi xoola, gisoo? Oh, xoola, oh, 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 xoola, gis nga fii le jeune milliardaire a ngi nii ak costume am. Oh, loxo xale bi yéen a ngi gis mu ngi feeñ fii. Bëgguma woon xale bu jigéen bi, mais gis ngeen xale bu jigéen bi ngi nii, loxo bee ngi feeñ, mais xale bu jigéen bi moom damay nëbb kanamam. Mais gis ngeen kii le jeune milliardaire la. Gis ngeen costume bi, yéen a ngi gis loxo bi si dënn bi, xale bu jigéen bi la. Man maa zoom vidéo bi pour bu leen gis kanamu xale bu jigéen bi. Mooy ki mu takk, ki mu def jëf ju ñaaw ji, moo def nii loxo bi. Du leer na? Waaw, xale bu jigéen bee ngi nii. Gis ngeen loxo yi? Xaaral, yéen a ngi gis loxo xale bu jigéen bi. Le jeune milliardaire ngi ne costume am. Kon leer na, ay preuve laa leen di wax, ay vidéo laa yor. Xaaral man di leen beneen, xaaral man di leen beneen. Xaaral, may la ma tuuti rek. Waaw, léegi fii tamit gis ngeen le jeune milliardaire ngi nii, beneen photo. Lii laa la, du ay loxo jigéen? Du gis ngeen loxo jigéen? Kon du ma waxantu, kii la def ñaawteef bii. Waaw, le jeune milliardaire ngi. Dama zoom vidéo bi parce que moo xale bu jigéen bi noo nekk si wet di xappi ak fóonante bi yëpp mu ngi fi, yëpp maa ngi ko amee, macc beeg yëpp maa ngi ko yor. Jabaram la woon nag, wax dëgg fa Yàlla, mais maa ngi ko amee. Mais dama leen woon rek loxo xale bu jigéen bi pour ngeen xam ne balaa nit ñi naan Kali lu muy wax nii, est-ce que dëgg la? J'en ai des preuves. Gis nga le jeune milliardaire ngi nii, li Sénégal la woon ak xale bi nii ñuy xàppi. Xaaral ma ñëw si leneen. Ay yéen tamit, xaar leen, may leen ma tuuti rek. Waaw, may leen ma tuuti. Gis ngeen fii le jeune milliardaire ngi nii, piscine, teg ordinateur bi nii. Gis ngeen ordinateur bi, piscine, xale bu jigéen bee ngi ci wet bi. Gis ngeen le jeune milliardaire ngi nii def nii, yéen a ngi koy gis. Le jeune milliardaire ngi nii, li yëpp Sénégal la. Du gis ngeen? Gis ngeen? Kon man ay preuve laa amee, maa bëggul play. Waa kay, lalu mariage ba sax am naa ko. Gis ngeen lalu mariage ba, happy birthday beeg happy mariage day bi, lépp laa amee. Mooy ki mu takkoon ki. Maa bëggul wane xale bu jigéen bi parce que li mu def xale bu jigéen bi dafa ñaaw bi peeru ñaaw. Bu ma wane woon xale bu jigéen bi, ay nit dañuy ni waaw, kon kii la. Te xale bu jigéen bi, macha Allah, am na alal, ubbi ko ubbeeku la. Mais jeune milliardaire jot na ko ci 50 millions. Mais bu ma wane woon kanam bi, dina am yeneen xale yu góor di jéem a range ji. Xam nga rek, xam nga góor ñi, ndeysaan, baaxul. Waaw, ndeysaan, waaw, bien reçu. Na ko porter plainte. Non, moo tax ma def, parce que lii dafa ñaaw. Dëgg fa Yàlla, lii dafa ñaaw. Waaw, lii dafa ñaaw. Moo gët mu ngi suivre live bi, mais lii mu def si gilul góor ñi te dara jaru ko si kaw suuf. Moo tax ñu live ko nag. Munoon naa si yëg noppi parce que moo wax dëgg, il y a même pas 2 semaines ñu ngi déggante téléphone, ma koy nuyu, mu may nuyu, wax dëgg fa Yàlla. Mais geste bee ñaaw te ñun dañoo ne rien que la vérité, dëgg rek. Lii dafa ñaaw. Jigéen bu ñëwee nga ne nobante nga ak moom, mu investir si yow, mu dem ba ëmb, même bu dee da ngay lekk xaalis bi, continuer si moom. Bu ko ne fase naa la, yàq nga àdduna, yëfu jaam nga def. Milliardaire du la jig nag. Te dégg naa yaa ngi am yeneen jabar foofu, ay tubaab ak xawma lan Sénégal. Mais c'est juste pour yee yeneen xale yu jigéen ñi, parce que am na beneen xale bu jigéen boo xam ne bëgguma tudd turam. Kooku en personne yoroon nga ko ay millions. Kooku sama xarit la, bëgguma tudd turam nag, dañuy wax WhatsApp. Sama xaalis mu ngi may seetaan peut-être. Yoreel nga kooku ay millions, billahi wallahi wa taala, barke alxuraan. Donc nag jugal si li nga nekk. Bu dee dem nga ba amatoo, wutil tenue bu baax. Almadi yëpp ay chantier la. Almadi bi yëpp ay chantier la ak Almaris. Nga manee baru ci, nga recommencer par zéro. Xëy na Yàlla dimbaliwaat la. Mais nag bu ko gàddu si dem di arnaquer xale yu ndaw yi, xale yu jigéen ñi, di leen di lekk.
Bu mu am, sincèrement parler, yaa sàggane sa ndaw, yaa sàggane sa jeunesse, yaa yàq sa aduna. Yàlla tàccu woon na la ba ngay suppu galañ, mais xamoo nu ñuy investir. Jamono ji Sénégal waroon nga fa am 50 taxi yuy daw. Jamono ji Sénégal waroon nga fa am 20 bus yuy daw ci àll bi. Jamono ji Sénégal waroon nga fa am 10 kër di ko louer. Mais dégg naa këru famille bi nga nekkoon sax, dégg naa nee nañ la mënatuñ la fat. Lii moo tax ñu ne leen àdduna du kër. Lii it day yee beneen ndaw bu nekk bitim réew, nekk si caaxaan, nekk si mbumbaay, nekk si rumbaay, war a xam lan mooy investir. Youssou Ndour, ba ko Yàlla mayee milliard, nekkul di jëkk ay jet privé, nekkul di woo ay nit di jëkk si ay bateau ñu koy sinap, mu naan montre bi 250 000 dollars ak diamant bi yëg, or bi yëg, cigare bi yëg, mandarine bi yëg, loué naa bateau bi yëg, dugal si ñi yëg, ñu lay sinap ak loolu du vie, loolu du vie. Moo tax nit da ngay nite. Lii nga amoon dootoo ko amati ba yowmal xiyam. Amul ku la ko mën a defalaat, amul sëriñ bu nekk ci kaw suuf mën la liggéeyanti ba nga am li nga amoon. Mënut nekk. Yàlla sax bu la bëggoon pousser fu mu ne nii day jafe, sincèrement parler, parce que yaa ngirool sa bopp, da nga dugg ci suuf bu xóot. Billaahi, te ñi nga doon may ñëpp tey jii ñoom ñu ngi happiness, ñu ngi dund àjjana, ñu ngi dawal seen oto, amuñu benn problème. Ndax nit da ngay nite. Boo amee xaalis, waxuñu la nga maye, bul maye, mais nga nekk nit. Mbumbaay moo warut ab néew di doole. Néew di doole du mbumbaay, parce que fi nga jóge la. Waaye yow, France gi nga nekk nii, ban tubaab ngay gis muy jël di woo ay woykat ak ay Céline Dion, yégal leen ci ay gaal ak di def tournure ak di sinap ak yu ñàkk fayda yu? Tubaab yi nekkuñ ci yooyu. Tubaab yi, bu leen Yàlla mayee alal, buñ ko mënul def seen France gi, da ngay gis ñu jékki-jékki dem Fuuta, dem Casamance, dem Tamba, dem ginnaaw Jurbel, tabax fa ay teen, ay hôpital, ay dispensaire, jënd ay beeke may ko néew di doole yi. Yow ngay néew di doole, jóge Sénégal, dëkk néew di doole, ñëw ba Amérique nga mbëkk fa, da nga mbëkk. Loolu moom leer nañu. Amérique moom mënatoo fa dugg nag, sincèrement parler, billahi, Amérique moom mënatoo fa dugg, parce que boo fa delluwaatoon dañ lay rey, parce que mbir mi dafa mujj cóol. Ah yow, gars yi def nañu Amérique ay ñaata at? Gars yi Amérique def nañ fa 70 ans. Ñi fa nekk si bu lew bi yëpp, xoola seen Sénégal, seen kër peinture guñ ko, te def nañ fa 70 ans, parce que ñooñu ñooy liggéey bu lew bi, ñu ngi am lu nu suturloo. Mais seen Sénégal jënd nañ terrain, tabax nañu, mais peinture guñu ndax dëkk bu dëgër. Waaw, xaalis bu ñuy liggéey, salaire mayule yenn alal yi. Waaw bi. Donc nag man ay preuve laa yor. Même xale bu jigéen bi, ba mu koy envoyé Wave, ba mu koy envoyé Wave, lépp won naa leen ko, te dinaa leen jël après, parce que nee naa leen werante xuuxaan tekki tubéy. Waaw, werante xuuxaan tekki tubéy. Xam nga souvent booy wane yenn Wave yi TikTok dala koy bloquel, mais lii Wave la, lii capture Wave, yéen a gis Wave, insigne Wave, yéen a gis Mouhamed Diallo, noonu la tudd, milliardaire Mouhamed Diallo. Numéro am 77 506 88 88 mooy numéro Wave bi. Wave jóge na bitim réew si carte Visa, mooy carte bancaire. Xale bu jigéen bi, carte Visa am fu mu jeexee yépp am naa ko. Mu ngi yónnee woon 2387 euros. Waaw, mu war a jot 1 847 538 francs CFA. Ñu ngi ko send le 27 décembre à 20 heures, le 27 décembre à 18 heures 25. Mu recevoir ko le 27 décembre à 18 heures 25. Waaw, numéro transaction beeg yépp mu ngi nii. Donc Samba Alaar baaxul di dem ay Amérique di yóbbu ay mbërëg di kiiwa. Moo tax woykat bi wëy na ko. Balaa may ñëw si yeneen preuve ak xale bi nekk Sénégal, ma jël quelques.